Duusu jonkan la. Kon warut a mën a yab Sénégalais yi bay toog ay moromu baayam, ay moromu ndeyam, naan waaw non, c'est-à-dire ay yàngoog ay yitte. Yow yàngu mu ñoo yor Sénégal, diaspora bi ñoo yor Sénégal. Maanaam état Sénégal deful dara Sénégal fi mu toll nii. Yàngu mu diaspora bi nii, moodu moodu yi, faatu faatu yi, bu leen génne woon fi mu toll nii ci Sénégal gii nii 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 nii, économie Sénégal day daanu. Kon moom heure bi tey du toog ci TikTok bi di live. Fallu mooy yalwaankat bi, maanaam Fallu ci boppam moom mooy yalwaan, moom mooy tàllal loxo, parce que cadeau yi ngay joué, ñu lay may cadeau, loolu yàngu maan yi la ak raxaskatu bool yi, booy maçon yeeg ñooñu ñooy dajale seen weccet di la ko may, ñii di la may 500, ñii di la may 1000 francs, ngay mën a dépenser di fay ndey sa appartement. Man waxante dëgg, Fallu yalwaankat la. Dem nga ba Amérique, dëkk ba ñëpp di tekkee, yow nangu woo toj sa xutta gi xatta gi, nangu woo liggéey, nangu woo def dara, yaafus. Ah, déglu leen.
Mais nag damay ragal na mu annoncé ko, ngeen yaakaar ne ci jeu bi la ko jëlee, jëlee ko foofu de.
Déglu, fan la ko jëlee?
Am na ko bu yàgg.
Bu ko jëleewul jeu bi, fan la ko jëlee?
Preuve yëpp a ngi fii. Dinaa noppi nag, du ma wax parce que surprise lay doon, te xam naa ne yéen loolu nekku seen xel, ndax su ma waxee damay bañ après.
Communication bonde dafa réew. Dafa
Mooy loolu, mais bàyyi ma noppi, je me tais.
Waaw, beew ak fuy.
Fallou Thiam mi ngeen di xas naan mënoon na toog Amérique, Fallou Thiam li mu mën a am Sénégal mënu ko amee Amérique. Fallou Thiam fii lañ ko xamee. Fallou Thiam fii lay nekk, ci Sénégal gi lay nekk, fii lay amee, fii lay teddee. Mooy yore jabaram, moo yor doomam, moo yor appartement bi muy fay, appartement bi ñu dëkk moo koy fay. Yaa ngi dégg? Te appartement bii nii tey ngeen a bañ a ma wax.
Doo wax.
Lu ëpp appartement da koy samp ci digg Sénégal, te léegi mu annoncé leen ko. Wax bu leen na dafa ko moom. Te xoolal, preuve yëpp lañ yor teg.
Ngay génne preuve yi lay def.
Bis bu ko annoncé, yéen ñiy toog di ko commentaire, di ngeen xam ne ñibbi si Sénégalam bi amal na ko saas, amal na ko njëriñ. Fii àddina ku nekk fu sa wërsëg nekk. Sénégal la wërsëg nekk, wër Sénégal la wërsëgam nekk. Fii la koy lekkee, fii la koy liggéey, fii la koy amee.
Waaw.
Ah, sama sëriñ bi.
Ma leen tontu.
Sëriñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Waxuma nag ñi may seetaan nii, je ne parle pas avec vous parce que
Ah, foo lool.
Ah.
Bada, loolu sama xarit bi def nag, Bada.
Franchement, dama gis benn vidéo, commentaire yi xaaj bi yëpp di xas Fallou Thiam, kii naan ko wallaay lii moom mu toogoon États-Unis liggéey. Luy États-Unis, luy Amérique? Amérique nekkoo leen fa lu dul di yàngoo.
Dégg nga.
Amérique nekkoo leen fa lu dul di liggéey ci restaurant yi.
Dégg nga, maanaam Fallou jëkkër ji bi mu nekkee Sénégal, nekk ci réseau yi, TikTok beeg YouTube beeg yooyu. Xam nga YouTube bi, TikTok bi fayut. YouTube ci ngay mën a am as weccee su ko néew di ko di korkoral. Léegi mu dajale woon xaalisam, teg bët ñoom Sankara Mbaye, ñoom Bousse Këcëb, ne day tukki, def ni ñoom di dem ak a ñëw. Ba mu demee tukki nga, comme Amérique dër ba la, parce que Amérique du ñeexum ñebe. Amérique da ngay liggéey nga am xaalis, boo liggéey doo am sarab ndeyam. Amérique looloo fa nekk, nan waxante dëgg, ñun ñëpp xam nañ Amérique. Amérique moom du ay caaxaan, tappale moom Sénégal la yem. Maanaam toog muy dox, doon influenceur, ñu lay may 200 000 ak 100 000 francs, non, si loolu Sénégal la yem. Mais Amérique moom amul loolu. Amérique moom doon influenceur bi gën a mag, da ngay toj sa xotu xate gi liggéey. Doonal basketteur, da ngay am diplôme di liggéey. Doonal footballeur, da ngay liggéey. Moom liggéey moo fa am, moom amul tappale, amul toog muy dox. Léegi dem na Amérique, jàpp ne bu demee Amérique toog muy dox mooy continuer, 200 000 day gën a dugg 500 000 yi. Déedéet Fallou, loolu mënta nekk. Ba mu demee ba Amérique nag, comme boobi moom la cax la, yaram bi ñemewut coono, nangu wut a def ni gars yi dugg ci usine yi dem liggéey, di xëy 6 heures du matin di wàcc 6 heures ci ngoon, munu ko def. Mu toog, mu xool, mu fëpp fëpp fat bunt yëpp fat, mu ne na ñibbisi, continué waat toog muy dox. Lii moo ko indiwaat Sénégal, mais du leneen. Lii moo ko indiwaat Sénégal. Bu fekkoon ne booy bi jàmbaar la, Sidi Birame laa lay wax, li la Sankara Mbaye wax muy dëgg. Maanaam yow dem nga ba Amérique, dëkk ba ñëpp di tekkee, fa la ñëpp bëgg a dem, dëkk bi nga xamante ni fa la influenceur gën a doxee, nga waroon faa mën a toog di xëy ci usines yi, di wàcc ci usines yi, bu dimanche wala weekend jotee wala boo wàccee nga def say vidéo daal di dugal. Parce que Fallou du kaakat, Fallou du koy joxe information ba TikTokam mën a jël temps. Fallou du ci yooyu yëpp. Fallou amul benn liggéey boo xamante ne nii mi ngi ko def ci influenceur, liggéeyam boobu mën naa jël temps, amut, déedéet. Fallou ay vidéo lay def, dugal, gars yi tapoté, daal di aimer, commentaire, jeex na. Loolu yomb na. Loolu mën nga xëy 4 heures du matin, Amérique liggéey bi méttiwul. Boo xëyee 4 heures de temps ngay liggéey wala 3 heures de temps, ñu fay la, nga daal di dem sa kër. Boo nelawee ba yeewu, añ ba suur, toog noppalu, daal di def sa benn vidéo une minute, daal di dugal. Loolu lan moo ci nekk? Mais déedéet, booy bi neen du liggéey parce que toog muy dox la tàmm. Ñibbi si Sénégal, ñëw na toog, réew mi dëgër, commencé metti. Fallou kenn mësu koo xam ci jeu ñu koy may cadeau. Mu commencé dugg di yalwaan. Cadeau yi kay yalwaan la, tàllal loxo la. Léegi lan moo ci ndey yow bébé Binta moom toog naan waaw non, c'est-à-dire moom ah yangomaan yeeg restaurant yeeg jaaykatu añ yeeg yooyu. Déedéet, yow ñooñu ñoo la tane, parce que loxo bi joxe toujours mooy féete kaw loxo bi nekk ci suuf. Bébé Binta, xamoo loolu? Sa jëkkër day yalwaan, Yow sa jëm bopp da ngay yalwaan. Boo bañee ko xas sa jëkkër, ne ko muuti métier mu liggéey, loolu mooy dëgg. Fii influenceurs yi mag ñu fi gis liggéey na koy def Mais wër di yalwaan, di yalwaan bu Burkina Faso, yematoo fa, ngay dem Mali di jéggi frontière, yalwaan ngay def di.
お前はもう 死 んでいる。
Fi mu toll nii, bu la mayul cadeau 500 1000 francs yi, 10 000 francs, 20 000 francs nga dajale ko, doo fay appartement. Fallou def vidéo di fi mu toll nii parce que TikTok bi fayut. Nan waxante dëgg. Léegi mara du peuple bu waxee, ñu ne sëñ Bara bon, sëñ Bara day yàq gor ñi. Déedéet, sëñ Bara injustice lay xeex, parce que lii mu wax nii tegu ko fenn. Kii dañoo war a fekk fi mu nekk normalement këram, téegal ndem. Loolu mooy dëgg. Déglu leen wax ji, du samay wax de, amul dara lu ma ci sos. Déglu leen bébé bi.
Je ne parle pas avec vous parce que waxoo leen ma dara. Franchement, dama gis benn vidéo, commentaire yi xaaj bi yëpp di xas Fallou Thiam. Kii naan ko wallaay lii moom mu toogoon États-Unis liggéey. Luy États-Unis, luy Amérique? Amérique nekkoo leen fa lu dul di yàngoo.
Dégg nga.
Amérique nekkoo leen fa lu dul di liggéey ci restaurant yi.
Dégg ngeen.
Di daw ci sedd bi.
Dégg nga.
Fallou Thiam influenceur la.
Dégg nga.
Loolu mooy métier wam. Ci lay toppatoowee jabaram, ci lay toppatoowee boppam.
C'est du métier.
Ci lay lekk, ci lay naan, ci lay teralee yaayam, ci lay teralee papaam, ci lay fajee ay soxlaam. Fallou Thiam déjà oto bu muy dawaloo leen ko.
Dégg nga.
Benn.
Dégg nga.
Ñii commentaire nag laay wax. Li muy waaj a samp biir Sénégal, li muy waaj a annoncé, bis bu ko annoncé wee, di ngeen xam ne kii liggéeykat la de, kii day daw pour am.
Dama ne déedéet, du xamul de, xamadi la, ñàkk xam, xamadi la, reewande, maanaam reewande donc ko jàpp, parce que ñi muy xas ay moroom baayam nan, ñi muy xas ñooy may Fàllu ay 100 000 francs, ñoom ñooy may Fàllu ay 200 000. Fàllu bu bëggee na dem liggéey, na toj ndey xuttu xatta gi dem liggéeyi. Yow mënoo dem ba Amérique, bu sa këccëg Amérique la nekkoon, mais lu mu bon bon da daan xëy di liggéey di wàcc. Sankara Mbay mii Amérique la nekkoon di dem ak ñëw, yor fa njabootam, tey jii di gérer. Influenceurs yi ñu fi dégg yu bëri tey ñu ngi dem ak ñëw, comprendre nga? Kon Fallou lan mooy ndey kon mu dem ba Amérique di ñibbisi? Loolu la ko Sankara Mbay wax. Sankara Mbay da ko doon yedd, mais Sankara Mbay xasu ko de, déedéet. Sankara Mbay li mu ko wax mooy dëgg. Dëgg nag dafa neexut. Sénégalais moom ñaare nanguwuñu dégg dëgg moom, ndax naafiq du ñu déglu dëgg, du ñu déglu dëgg de. Mais li ko Sankara Mbay wax looloy dëgg. Mënuñu comprendre nga dem ba Amérique war a liggéey, tedd, teral say waajur, teral sa soxna, nga ne non non, yow toog muy dox nga choisir. Yow nga ne toog muy dox nga choisir, ba nga tijji ndey sa micro, taal sa live, sénégalais yi di la tapoter, ngay xas ndey bàyyi jàmbur yi, di xas yaay jàmbur yi, di xas yumpaañ jàmbur yi, te moom buñ ko tuddee ñu ne voilà, ñun sëñ Bara moo bon. Déglu leen lii, xam nga dafa ñaaw.
Mais nag damay ragal na mu annoncé ko, ngeen yaakaar ne ci jeu bi la ko jëlee. Jëlee ko foofu de, am na ko bu yàgg.
Bu ko jëlewul jeu bi, fan la ko jëlee? Fal lan la fi yor? Fal lan lay liggéey? Wala day jaay drogue? Lan lay Fal du liggéey? Bu ko jëlewul ci jeu yi, dama lay laaj lan la koy jëlee? Influenceur boo xëy boo xam te ne yow liggéeyoo, xëyoo gontoo, boo ko jëlee wut yow ci jeu yi, fan nga koy jëlee? Bi nga doon def say vidéo Sénégal, yaa ma gën a xam, yaa ma neexi, mën nañ laa woo, invité la sa place, may la 100 000 francs, kii kontaan ci yow may la 200 000, may la 300 000. Loolu la Fal doon dajale ba jël dugg bi Amérique, Nicaragua bi. Fall bi muy dem Nicaragua la jaaree. Fallu daggul billet avion de, dafa yàkkamti te dalul, parce que bu gëmoon boppam dëgg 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 dëgg, day toog Sénégal, gëm boppam, di liggéey ci influenceur bi, boole koog liggéeyam, di déposer ndànk visa am. Influenceur la, lu mu yàgg-yàgg danañ ko may visa. Mais déedéet, Fallu Nicaragua la jaaree. Kon Fallu bi muy dem Amérique, bëggoon naa dem Amérique, mais lam defoon ca xelam Amérique ak réalité Amérique moo dul benn, parce que Amérique du Sénégal. Amérique du toog muy dox, Amérique loolu nekku fa, déedéet. Amérique da ngay toj sa xuttu xata kese dong nga liggéey nga mën a am. Boo liggéeyul doo am dara, sarab ndeem doo ko am. Mi ngi nii, lii mooy problème bi. Waaw, kii dafa réew, maanaam dafa réew, réew ak ñàkk xam du benn.
Mais nag damay ragal na mu annoncé ko, ngeen yaakaar ne ci jeu bi la ko jëlee. Jëlee ko foofu de, am na ko bu yàgg, preuve yëpp a ngi fii. Dinaa noppi nag, duma wax parce que surprise lay doon, te xam naa ne yéen loolu nekkul seen xel, ndax su ma waxee damay bañ après mooy loolu. Mais bàyyi ma noppi, je me tais.
Di nga noppi kay.
Fallou Thiam mi ngeen di xas naan mënoon na toog Amérique, Fallou Thiam li mu mën a am Sénégal mënu ko amee Amérique.
Am Sénégal
Fallou Thiam fii lañ ko xamee. Fallou Thiam fii lay nekk, ci Sénégal gi lay nekk, fii lay amee, fii.
Am Sénégal mooy lan? Toog di jouer di yalwaan, loolu mooy tabax kër, loolu mooy yar jabar, loolu mooy fay ndey appartement. Toog déglu leen rek bu baax.
Lay teddee, mooy yore jabaram, moo yor doomam, moo yor appartement bi muy fay, appartement bi ñu dëkk moo koy fay. Yaa ngi dégg? Te appartement bii nii tey ngeen a bañ a ma wax lu ëpp appartement da koy samp ci digg Sénégal, te léegi mu annoncé leen ko.
Dégg nga.
Wax bu leen na dafa ko moom. Taxola preuve yëpp lañ yor teg. Bis bu ko annoncé, yéen ñiy toog di ko commentaire, di ngeen xam ne ñibbi si Sénégalam bi amal na ko saas, amal na ko njëriñ. Fii àddina ku nekk fu sa wërsëg nekk. Sénégal la wërsëg nekk, Sénégal la wërsëgam nekk.
Kon
Fii la koy lekkee, fii la koy liggéey, fii la koy amee.
Dégg nga.
Te du ma leen tontu. Waxuma nag ñi may seetaan nii, je ne parle pas avec vous parce que waxoo leen ma dara. Franchement, dama gis benn vidéo, commentaire yi xaaj bi yëpp di xas Fallou Thiam. Kii naa ko wallaay lii moom mu toogoon États-Unis liggéey. Luy États-Unis, luy Amérique?
You serious?
Amérique nekkoo leen fa lu dul di yàngu.
Dégg nga.
Amérique nekkoo leen fa lu dul di liggéey ci restaurant yi.
Waa léegi. Léegi Sénégal, dama leen laaj: yangu Amérique ak toog ci TikTok bi di fanaane ba bët set, nga dem tëdd nelaw ba sa taat tàng, 4 heures nga yeewu, ñu tegal la bool bi, jox la ataaya, ban moo ko gën? Non, dama leen laaj sénégalais yi. Non, dama leen laaj rek. Mara du peuple, Mara du peuple moom dëgg rek lay wax. Man samay dëgg moo neexul. Maanaam bébé Binta, déedéet, sa jëkkër am da nga koy wax mu toj xuttu xatte gi liggéey, loolu mooy yar jabar. Xayaat yi ouvre ma la fenêtre. Wuy ma, dama ne sa jëkkër bébé Binta, da nga koy wax mu toj ndeyu xuttu xatte gi dem liggéey. Li ko Sankara Mbay wax looluy dëgg. Gëm naa ne mënatul leen Amérique de, mais na dem France wala mu liggéey wala mu toog Sénégal googu, ibbi ndeyi magasin teg la fa, ngeen xëy di jaay, di verser, di régler. Looluy dëgg. Mais lii du métier. Maanaam toog di ñu lay may kar du métier de, parce que sénégalais yi nit ñi dañ lay jël, mën nañ la jël benn instant rek, benn weer, ñaari weer, ñetti weer, di la may seen xaalis, yaa fi ne. Mais bu ñu la yëkkatee, sénégalais comme solo tubéy ngeem laa ngi lay xaar. Ñin fi doon may cadeau ñëpp tey gisatu leen, wàcc nañ. Ay MMK foo da nga leen gisati, déggatoo leen. Ñun ñëpp tey cadeau yi fayetut. Maanaam benn instant la rek. Na am métier, na liggéey. Amérique du Sénégal, ay moroomam ñoo fa nekk, booy yu ndaw ñoo ngi nii nekk ci TikTok bi, nekk seen nekk Amérique. Bu liggéey bu ngoon wàccee ñu nekk ci TikTok bi, wàññiwu leen dara. Amérique mënoo faa nekk sportif te doo am diplôme. Amérique looy mën di def influenceur, faaw nga am diplôme, faaw nga am diplôme. Yàngu maan yii nekk Amérique mën nañoo fay bureaucrate yi nekk Sénégal, borom restaurant yi, raxaskatu bool yi mën nañoo fay, laa la wax, DG yi Sénégal. Déggoo ma de, loolu ku dul naa fekk ku ne xam nga ko. Maanaam ku dul naa fekk ku ne xam nga loolu. Waaye yow sa jëkkër liggéeyul, xëyul, gontul, ñu koy wax ne na dem liggéey. Fàllu man xamoon mu njëkk bu woon Fàllu muy tàllal loxo ci TikTok bi, toog ci jeu yi di jeu. Nan wax dëgg, képp koo gis muy jeu, yalwaankat la, mandian la, day tàllal loxo. Ak ku mu mën a doon, ak ku mu mën a doon, da nga fay nekk di comédie rek, di ñàkk jom, di suufeel sa bopp, di neexal ak di neexle. Loolu kese la. Gars yi di tapoter, di la may cadeau. Sénégalais moom dañuy jële rek. Maanaam di boobu li nga su ma neexoon di jeu, jeu bi kenn da ko moom, ñiy may kenn da leen moom, kenn moom mu leen di. Mais du métier. Saa bu ma ko sentir rek laa koy def, bu ma ko sentir du ma ko def, du ma ko def métier, déedéet. Damay liggéey, toj sama xuttu xatta gi di liggéey. Loolu mooy dëgg. Jëkkër boo ko bëggee, da nga naan ko mu dem liggéey. Sankara Mbaye lim la wax loolooy dëgg. Te bébé Binta, sëy bi bu naree continuer, Sidi Birahim mi laa lay waatal ne Fallou day liggéey, parce que lii yorul kër. Yow yaay toog ba waxal ko sa bopp, yow yaay toog ba xam ne yow sa jëkkër feñaa la, fuusaa la, na dem liggéey, na dem liggéey. Loolu war naa tax yow ngay toog taal sa live, sénégalais di la tapotel, ngay xas sénégalais ba pare ñu naan non, c'est-à-dire xamul dara, xale la. Déedéet, du xale. Kii magum jëmm la, xale doone ko jëkkër a ngi nii, mu ne la doom a ngi nii, wasin tegal la. Du xale, day dul déglu.
Xaaj bi yëpp di xas Fallou Thiam. Kii naan ko wallaay lii moom mu toogoon États-Unis liggéey. Luy États-Unis, luy Amérique?
Dégg nga.
Amérique nekkoo leen fa lu dul di yàngoo.
Dégg nga.
Amérique nekkoo leen fa lu dul di liggéey ci restaurant yii, di daw ci sedd bi.
Dégg nga.
Fallou Thiam influenceur la.
Ah, influenceur, influenceur buy tàllal loxo.
Loolu mooy métier wam.
Influenceur mooy tàllal loxo. Bu doon influenceur la kay, na def ni mag di tàllalu loxo, nekkul ci internet bi di ñu koy may cadeau di ko sarax. Jaw këcëb influenceur la, nekkul ci TikTok bi di tàllal loxo. Sénégal bëri na ay influenceur, nekkuñu ci TikTok bi di tàllal ndey loxo. Fallou Thiam li muy def bébé Binta tàllal loxo la. Li ko Sankara Mbaye wax, mu neex la mu naqari la, loolu mooy dëgg. Sénégalais nag ñaare du àtte dëgg, du àtte dëgg. Day ànd ak nit ci ay tappale ba mu daanu, ñu taxaw fee di ko ree naan ko waxoon nan la ko. Mara du peuple nag du def loolu. Mara du peuple day teel a alerté. Sa jëkkër boo ko bëggee, nee ko bu ñu bisee mu toj xuttu xattaam gi liggéey, mais pas yalwaan. Yangomaan yi ñoo ko gën, raxaskatu bool yi ca Amérique ñoo ko gën, raxaskatu bool yi nekk Burkina sax ñoo gën ndey Fàllu.
Parce que nga wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ne loxo biy joxe tout le temps mooy féete kaw loxo biy nangu. Te yow sa jëkkër day talal, saa bu taalee laay fam day talal, heure bu taalee day talal, du propre xaalisam de. Buñ ko mayul du dem, il faut ñu may ko pour mu mën a dem. Waa luy loolu du liggéey, du liggéey. Yow ñu toog di yedd sa jëkkër, nga war ko encourager wala nga noppi ci sax, mais ngay taxaw di ci xas ay baay jàmbur, di ci xas ay yaay jàmbur. Sénégal gii, Sénégal gii état yoru ko. Sénégal boo ci génne woon tey diaspora bi, ñii nekk Afrique, ñii nekk Europe, Asie, Amérique, Chine, liñ fiy dugal, économie boobu moo yor Sénégal. Bébé Binta, économie boobu noonu, raxaskatu bool yooyu ci mbedd yi, marchand ambulant yooyu noonu, ñii xëy ci usines yi di wàcc, yangomaan yooyu, Bébé Binta, ñoo yor Sénégal. Bu toon ñooñu doo toog di taal sa live di wax. Ñooñu ñoo mës a yor Sénégal. État musul yor Sénégal. Coow lay bari, mais état musul yor Sénégal. Bu dee da nga xamul nag, nga dem nga gëstu ji ba xam. Lii reewane dong la, da nga ko tàmm. Xëy na tàmm nga ko sa biir kër, tàmm raag ak sa yaay, raag ak say tànta, moo tax nga ne xaaral ma raag ak peuple sénégalais bi. Déedéet, duñ ko nangu de. Fii boo ko naree def, ñun ñooy génn toj sa cottu ndey te tus du ci mujj. Ñun mënu la ñu tuuru ndeyam, déggoo ma de, ñooy toj sa cottu ndey ba sa yaram di vibrer, du mujj ndey fenn. Yow ñun ñu xam sa démb, am na loo xam te ne bu ma ko waxoon sénégalais yi génn ci yow. Yow da nga juddoo sax ndey Ndakaaru, yow juddoo woon Dakar di, yow fa nga juddoo amul duusu sees di, duusu jonkon moo fa amoon di. Ñi di sénégalais yi indi la fii, di la tàccu, di la encouragé, di la toppatoo ba nit ñi mën la xool, ngay mën a toog di duul, ngay baadoola, ngay baadoola bu toj sa cott ndey. Man lan moo tax foo fekk baadoola rek, bu amee rek nii lay def, bu commencé siiw. Yow yoroo cott ndeyam, appartement nga yor di ko fay, yoroo kër. Fallou Thiam ban oto la yor? Fallou Thiam fan la jëlee oto lu dul yalwaan? Ban oto la Fallou Thiam yor? Ku mu neex nga dem taxaw def location oto, wër ko ci réew mi di ko dawal. Lan la fi yor? Bu yoroon dara dina taxaw ci TikTok bi di yalwaan guddeeg bëccëg, matin, midi, soir. Dafa yalwaan. Li muy def nii yalwaan la, yalwaan lay def. Mi ngi.
Mais nag damay ragal na mu annoncé ko, ngeen yaakaar ne ci jeu bi la ko jëlee, jëlee ko foofu ne.
Dégg nga.
Am na ko bu yàgg, preuve yëpp a ngi fii. Dinaa noppi nag, duma wax parce que surprise lay doon, te xam naa ne yéen loolu nekku seen xel, ndax su ma waxee damay bañ après mooy loolu, mais bàyyi ma noppi, je me tais. Fallou Thiam mii ngeen di xas naan mënoon na toog Amérique, Fallou Thiam li mu mën a am Sénégal mënu ko amee Amérique. Fallou Thiam fii lañ ko xamee. Fallou Thiam fii lay nekk, ci Sénégal gi lay nekk, fii lay amee, fii lay teddee. Mooy yore jabaram, moo yor doomam, moo yor appartement bi muy fay, appartement bi mu dëkk moo koy fay. Yaa ngi dégg? Te appartement bii nii te ngeen a bañ a ma wax.
Waxal, waxal, waxal.
Lu ëpp appartement da koy samp ci digg Sénégal, te léegi mu annoncé leen ko. Wax bu leen na dafa ko moom. Te xoolal, preuve yëpp lañ yor teg. Bis bu ko annoncé, yéen ñiy toog di ko commentaire, di ngeen xam ne ñibbi si Sénégalam bi amal na ko saas, amal na ko njëriñ. Fii àddina ku nekk fu sa wërsëg nekk. Sénégal la wërsëg nekk, Sénégal la wërsëgam nekk. Fii la koy lekkee, fii la koy liggéey, fii la koy amee. Te du ma leen tontu. Waxuma nag ñi may seetaan nii, je ne parle pas avec vous parce que waxoo leen ma dara franchement.
Allo.
Dama gis benn vidéo, commentaire yi xaj.
Salaamaaleykum.
D'accord.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay dégg, waaw.
Bada, ñu ngi siyaar, lépp jàmm.
Ñu ngi lay delloo ziar. Naka foo nekk yow?
Man maa ngi Amérique.
Waaw, bisimilah. Waaw, nee na Amérique nag yéen Bool, waaw, ak yaa.
Tawfeex naka mu yaay cool. Ah.
Ma ne dégg nga li xale bi wax, nee na nekkoo leen fu dul raxas bool ak yangu.
Waaw, mais loolu moo gën toog si live yi nii ñu la di tàllal loxo wala di ñaan ay nit wala gënul.
Dëgg dëgg, yaakaar naa ko.
Xam nga Sénégal lan mooy seen problème? Te Fallou loolu mooy problème am, te gars yi rek dañ ko ragal a wax quoi. Fall dafa ñëw Amérique, ñemewul liggéey, booy ñemewuñu liggéey, nanguwuñu liggéey.
Baax na.
Ñemewuñu liggéey, nanguwuñu liggéey. Dañoo ñëw si kaaw bi fii, ñun xam nañ lépp, ñun liy daw fii yëpp, ñun ñoo dul toog si réseau yi pour naan lii la wala laa wala lee, mais liy daw ñun ñëpp xam nañ ko fii. Jàmbaar yi ñu ngi si dëkk bi fii toog, jàmbaar yi ñu ñeme laa la wax, ñu ngi si biir dëkk bi fii toog di liggéey, di wut, di wut laa la wax, teg si na patt. Gars yi kenn xamalu leen dara, booy ay yambar lañ, ñeme wu ñoo toog si dëkk bi. Dëkk bi jàmbaar moo fiy toog, te booy faale wuñu Fàllu de. Fàllu na yor ay milliards, booy yee ko ëpp xaalis ne patt toog si.
Laa la wax, barki Serigne Touba Mbacke, Fallou lu mu génnee booy mën nañ génnee lu ko ëpp. Ba pare ne patt toog. Xam nga lan moo gën a neex si àdduna? Xam li ngay def, xam fi ngay dem, xam fi ngay teg sa tànk, teg si di wut ne nekk xale ne patt tëj sa làmmiñ. Booy dañoo ñeme nekk si dëkk bi fii di jaay loo xam Barki Serigne Touba.
Amérique day sul ndaanaan. Fii ku Ministre bu fi ñëwee sax yenu carton.
Billaahi, ñoo leen dàq.
Boo mënul yenu carton da ngay bàyyi.
Fallou ñoo ko dàq wut xaalis, ñoo ko dàq am xaalis, ñoo ko gën a doon jàmbaar, ëpp ko jom, ëpp ko fulla, ëpp ko fayda. Man Bébé Binta nag du ma wax si moom, ndax bu ko neexee mën na défendre jëkkëram, loolu droit wam la. Mais sa droit bu mu tax ngay yab fii yàngoo yàngoo fii nii mën a jënd nit kuy liggéey Sénégal di fayeeku, laa la wax, ay millions ci boppam. Fii barki Serigne Touba, benn course laa la wax, boo ko dawee yangoo, ki daw yangoo une semaine, laa la wax, Sénégal loolu lay fayeeku si yow benn course, laa la wax, benn course yangoo. Kon ñooñu dañoo mën a yem. Booy tëkkale, doo tëkkale ñu yem, wala nga tëkkale koo xam ne ba mu ñëwee sax dafa toogoon ni ay moromam. Fallou ba mu ñëw na Amérique ba ñibbi Amérique, amul benn warehouse, benn entreprise bu mu dugg liggéey. Bu mu dugg liggéey day puub nday tubayam, ñemewu ko, duñ ko def. Fii dara yombul bada. Fii liggéey mooy tax nga am nday xaalis. Fii dëkk bi fii nii Amérique amul lijjanti, amul teg xel, amul sama, amul ay affaire géwél ak sama nijaay ak sama papa ak fii boo liggéeyul doo yor dërëm, doo ko dugal sa poos yi. Amérique fii du dëkk caaxaan. Fii kenn dimbaliwul kenn. Fii yeewu dem faay mooy tax nga def sa poos. Bu dul loolu amoo leneen loo ñu mën a jaay. Fallou, xam nga lan la ñu mën a jaay? Toog si live yii nii nan dimbali leen ba gars yi di ko may ay cadeau te Yàlla tax te duñ si nangoo feeñ. Bu dul loolu mënuñoo yabee si dara. Booy ñoo war a yem, bàyyi jàppee seen bopp influenceur. Influenceur laa la wax, Amérique ëpp influenceur si monde bi.
Dañuy liggéey.
Mais Amérique influenceur bu fi mënti nekk, influenceur du toog, da ngay wut métier, am loo def ba pare, mooy nga am lenn looy def sa temps. Beneen bi ngay am bu tuuti nag, bu la neexee mun nga si def leneen lu la neex. Mooy ngay te influencer mooy ngay dugal ay nit foo xam ne ni wala di leen wax loo xam ne am na njëriñ pour ñuy gis avancement. Mais toog boo xam ne yow sa live nga taal teg say son pour lan? Lii laa lee wax gars yi, yow fi ñu toll nii booy dañoo baax rek, seen morom yi ñu ñëw fii nii ñu ngi leen di raw de. Xam nga kañ la ñuy xam ne seen morom yee leen raw? Seen booy buñ demee, xam nga yaa ngi dégg booy naan la su ma defee 5 ans, 6 ans damay ñibbi. Booy fu leer lañ ko teg.
Dëgg la.
Ndax xam nga lan moo tax booy laa la wax, ñi ñëw Amérique ñëpp, ku si nekk ku si amul terrain it mu ngi si yoonu am terrain. Te ku am terrain di nga ko tabax. Boo tabaxee nag sa terrain ba mu baax, boo delloo Sénégal échec oo da nga am nga résultat. Kon moom Fallou, booy yooyu noonu munuñ, ñoom si ay mar bun lañ toll pour am xaalis. Bu ñu maralul nit, waxaluñu nit lu baax wala toppuñu nit, du ñu am dërëm. Donc seen làmmiñ yi lañ war a tëj. Dàqu ñoo wax kenn, ëpp ñoo fit kenn, ëpp ñu ëpp. Dafa ñeme nga may naan booy bu tayalul woon dina ñëw Amérique di dem.
Fii de warehouse fi ne yenu.
Fii boo liggéeyul doo fi fayeeku.
Chariot.
Boo ko defulee doo fi fayeeku. Ñun dañuy yeewu di daw suba ba guddi, suba ba guddi. Barki alxuraan, ñaari job la ñuy def bada, ñaari job dañuy liggéey fii nii, wàcc war a dem tëddi. Barki Serigne Touba Mbacke, jaay suñ. Mais loolu rey ñu de. Xam nga lan moo tax? Fa ñu jóge moo amul dara.
Dëgg la.
Donc bu ñu ñëwee fii, liggéey rek moo ñu war ak xam nga jàppale suñu famille yi ñu am mun mooy ñi nekk Sénégal. Bu dul loolu booy ñun mënuñu ñoo jaay dara ci kaw àdduna bi ñu nekk bii nii. Àdduna bi ñu nekk nii mënuñu ñoo jaay dara. Ñun ñoo bëggut a siiw. Siiw ban njëriñ la am? Siiw te amoo loo lekk, ban njëriñ la am?
Amul benn njëriñ.
Gis leen ma boo xam ne si ay appartement nga dëkk. Appartement boo fa dëkkee, dëkkoo sa du kër goo moom, da nga koy fay. Boo mënatul nga dellu ginnaaw. Booy nañu yem, nee leen ñu yem, toog benn place si boppam. Wax ci nii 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 ak a metti booy Amérique yëpp, ndax lii affaire da yabeel la. Affaire da yabeel mooy ñun suñu yoon. Ñoom li ñuy wax ay yangoo Sénégal, ñi fa nekk nekkuñu di liggéey yangoo. Yangoo du liggéey.
Dëgg la.
Yangoo du liggéey Sénégal.
Ah, dëgg dëgg.
Waaw, mais ku dem ba Amérique ñëw di yangoo kay, sant Yàlla, am nga au moins nangu woot yeewu moom mel ni jëkkëram toog di ci ay live pour ñu lay may ay cadeau nga pare. Man loolu rus na man. Yàlla ma bu ma Yàlla naree may jabar, ma ñàkk jom toog si ay vidéo ñu may may ay xaalis ma koy dundalee.
Di ko commentaire di ngeen xam ne ñibbi si Sénégalam bi amal na ko saas, amal na ko njëriñ. Fii àddina ku nekk fu sa wërsëg nekk. Sénégal la wërsëg nekk. Wër Sénégal La wërsëgam nekk fii la koy lekkee, fii la koy liggéey.
Waa Badou.
Waaw.
Ah, sama sëriñ bi.
Ma leen tontu.
Sëriñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Waxuma nag ñi may seetaan nii, je ne parle pas avec vous parce que
Ah, posé lool.
Ah.
Bada, loolu sama xarit bi def nag, Bada.
Franchement, dama gis benn vidéo, commentaire yi xaaj bi yëpp di xas Fallou Thiam. Kii naan ko wallaay lii moom mu toogoon États-Unis liggéey. Luy États-Unis, luy Amérique? Amérique nekkoo leen fa lu dul di yàngu.
Dégg nga.
Amérique nekkoo leen fa lu dul di liggéey ci restaurant yi.
Dégg nga, maanaam Fallou jëkkër ji bi mu nekkee Sénégal, nekk ci réseau yi, TikTok beeg YouTube beeg yooyu. Xam nga YouTube bi, TikTok bi fayut. YouTube ci ngay mën a am as wecceesu gu néew di ko di korkoral. Léegi mu dajale woon xaalisam, teg bët ñoom Sankara Mbaye, ñoom Bousse Këcëb, ne day tukki, def ni ñoom di dem ak a ñëw. Ba mu demee tukki nga comme Amérique dër ba la, parce que Amérique du ñeexum ñebe. Amérique da ngay liggéey nga am xaalis boo.